Ajuma boo xamante ni nekkoon na ci ay xat-xat, moom le premier ministre Ousmane Sonko nekkoon ci ay manifestation yu metti. Ñu ngi fàttali sax bi mu nekkee ci oto bi moo ki nga xamante mooy que avocat wam, maître Ciré Clédor, bu nekk ci ay situation yu metti. Waaye ajuma démb ñu gis ko muy saafonteeg le président Turquie, bokk ci puissance gën a mag ci biti réew, ci àdduna bi, mu fas yéene liggéey ak Sénégal ci côté investissement. Sa jàng ci loolu jëm loo ci jàng?
Waaw Daouda, xam nga tey Sonko fii mu yegg si, moom xamoon na ko, xamoon na ni dina yegg si fii quoi, pour man, parce que tamit tolloon na foo xam ni su doon keneen mun na dellu ginnaaw quoi. Su xamoon nit bu gisul fu mu jëm du ñeme, mais bu gisee fi mu jëm day ñeme. Li taxoon léeg-léeg sax day dem ba nit ñi naan lii jaru ko, est-ce que bakkanam wóor na ak wóorut muy dem. Kon moom gisoon na ko, mais fi mu dem nii léegi moo des pour nit ñi nga xam ne ñu ngi koy gis ak ñi mu demal. Léegi xam nga moom gisoon na fi muy dem, mooy tey lii ka Yàlla def. Mais bi mu fa demee, ndax nit ñi, ndax yéene nañ ko ko? Loolu mooy problème bi quoi. Ndax tamit nit ñi xam nañ lan lay def, du noonu? Li muy def tamit, ndax neex naa def? Non, c'est-à-dire xam nga tey boo ñëwee ci réew, nga ñëw am noo fekkee réew mi, mi ngi mel ni nga ñëw sa kër papa rek, fekk sa papa moom du mus a teg saaku ceeb, nga bëgg a teg saaku ceeb yow. C'est-à-dire parce que tey xam nga dem ci Erdogan, dem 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 yooyu, ñoom ñuy dem moo jamaay fu nekk ñu jaar fa. Dama defa ni dafa am loo xam ne nii war nañ koo def suñu bopp ñun, mu yee ñu ci benn affaire. Am xanaa loo am na dem yoo xam ni su doon ñi ko war a dem dem nañ ko, ñoom du aajo dem. Mais est-ce que ñi fi nekkoon duñ daan dem, ñu ngi doon dem ci dem bu normal? Parce que tey xam nga nga jël réew jox ko nit, foo demoon mu fay demaat, li nga doon dem loo ko doon def du dëgg. Xam nga Erdogan ak Sénégal presque booy seet moom ku bëgg Sénégal.
Oui, président turc.
Te tamit Sénégal ak Turquie ñu mën a liggéey lañ.
Oui.
Parce que comme Sonko nee na ko am na kir loo xam ne ñoo ko bokk. Parce que xanaa am loo nit li nga bokk ak nit, nga gis ko ak gisuloo ko. Yéen a ngi gisee ndax li yéen a ngi gisante ndax li ngeen bokk. Parce que tey xam nga bu ñëwee fii ba mu fi njëkkee ñëw, boo ko gisee ni muy doxee ak ni muy waxee rek, da ngay xam ni Erdogan dafa firi. Gisoo soo demee koo bokkalul culture, bokk leen aada, doo firi, doo xam fan ngay jaar. Li nga bëgg a def tamit doo ko ñimee def. Am na loo xam ne bu ko Sonko fekkee de bu koy def du ko tàggu, du tàggu Erdogan. Xam loolu, parce que buy jóg julli du ko tàggu, parce que xam na ni Erdogan daf koy def. Bëri na yu muy def yoo xam ni du ko si tàggu. Erdogan tamit bi mu ñëwee fii du si tàggoo. Léegi nag Sonko bu demee ba si Erdogan wala muy dem fen ak feneen ak feneen pour bëgg réew mi dox, parce que projet bi ñu bëri ñu ngi wax projet bu nekk en cours tamit xaalis ngay wut pour mun ko doxal. Yaakaar naa ko. Mais bu nekkee en cours te yoruloo xaalis, defe naa tamit doo ko mën a doxal.
Effectivement.
Te tamit gis na bëri na ñuy wax ñu xam ne bu ñu sa bu ñu sa li ñuy wax noonu, ñoom bu ñu sañoon affaire bi du dox, te li ko tee dox si ñoom la bokk.
Mooy ñenn ci opposants yi.
Non, déedéet. Xam nga tey bu fekkante ne yow dañ ma jox place, man ma ñëw te fekkuma fa lu ma fa war a fekk, fekk table yi yàqu lu nekk, mais li ma yor dama koy lekk wala dama koy defaree table, te table moom mooy war a jiitu ba pare. En tout cas defe naa ni daal ci ñoom ak liñ ñu wax ak niñ leen toppee, defe naa ni ñoom même moom sax ñoom seen 50 ans yi ñu wax, même buñ fi toogee ba jóge fi, keneen ku ñëw defe naa di dootoo dox comme ñoom li ñu dox. Parce que buñ nee état continuité, am na loo xam ne état bu ñëw def ko, état bu ñëw def ko, kon continuité amu ci. Loolu laa jàpp daal man li ma fekkee di leen gis. Am na ci loo xam ne saa bu état bu bees ñëwee da koy doxi, saa bu ñëwee da koy doxi. Kon ñiñ fi fekk doxuñu dara.
Parce que ñoom nee na Macky Sall yàgg naa dem gisante ak Erdogan, yàgg naa dem gis ak ay investisseur.
Waaw, mais xam nga tey Ousmane Sonko li mu dem wuti, bu fekkee Yàlla def na mu jot ko. Bu ñu comme ñoom dañuy jëli ñëw di def, ku ñëw di nga fi fekk def def. Mais bu fekkee da ngay jëli ñëw di roof sa gafaka, defe naa ni ku ñëw du fi fekk def def. Loolu mooy affaire bi. Defe naa loolu tamit mooy loolu quoi, parce que réew mi am na loo xam ni bul xaar sax ñu wax la ko. Xam nga réew mu am dara, duñ ko wutali loola. Defe naa ko quoi, si li ma foog, parce que soo doful xoola réaction rek day wax. Gis nga aaja, gis nga état bi nii, aajowul nga xam état, xamoo état, xam nga politique, xamoo politique. Soo gisee ni ñuy doxee rek di nga xam lu fi am ak lu fi amul, luñ fi fekk ak luñ fi fekkut di nga ko xam. Defe naa ko daal, waaw.
Kooku mooy Jimbori, ñuy partager plateau samedi bi. Je vous rappelle que yéen a ngi ci plateau bi ak ki nga xamante ni moom mooy Saa Wolof Jimbori ak suñu gan tey muy Babacar Juste Meng, nekk ci cellule de communication Gëm sa bopp la jàmbaar. Sëñ Babacar, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi.
Oui, maa ngi lay nuyu bu baax, di la nuyu bu baax Daouda. Di nuyu aussi say auditeurs ak say téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Di nuyu mon grand frère Jimbori, di ko nuyu bu baax, mu nekk aussi koo xam ne maa ngi koy suivre si ay fatwa yi muy def ak tam position yi nga xamante ne mu ngi koy jël, mu nekk loo xam ne da ko teg si respect, teg ko si ngor, teg ko aussi si teraanga. Di nuyu aussi sama co-débatteur bi, monsieur Saa Wolof, di nuyu aussi la communauté mouride si préparation Magal Touba bi ñuy nekk. Mu nekk une dimension religieuse aux allures économiques aussi, relativement à l'appel de Cheikh Ahmadou Bamba. Et ñuy ñaan Yàlla ñuy dem màggali, Yàlla nañu màggali ci jàmm, Yàlla nañu aussi ñibbisi ci jàmm, Yàlla may leen aussi lu ñu fa ñaan, Yàlla nangu ko. Di nuyu aussi sama camarade yi nekk Gëm sa bopp ñëpp à travers la diaspora, à travers la sous-région aussi. Et di nuyu aussi suñ benn camarade bu tudd Cheikh Oumar Gueye, nekk fële na la ca Abidjan, nekk ca rue Princesse fële ca Yopougon. Ma koy ziar, di ziar nos chers compatriotes yi fa nekk yëpp. Vraiment, c'est un gros plaisir d'être ici.
Mais actualité moo ko laaj tey, ñu fas yéene yaa ngi sax, yaa ngi fekk sax ñu nekk ci Ousmane Sonko foofu ca Turquie. En tout cas, ci liñ gisagum ci ay image, xel dal na. Gis nga sàppante bi nga xamante ni le premier Ousmane Sonko def na ko ak le président Erdogan. D'abord, ndax ngay jàngatee la visite du PM Ousmane Sonko après fa nga xamante ne moom mooy ca Chine, tey dem na foofu ca Turquie? Sa jàngat bopp bu approfondi par rapport ak li nga gis.
Bon, maa ngi koy suivre bu baax, di ko suivre en bloc, di ko suivre aussi en détail. Et premier ministre nag wax na lépp lu mu cité comme cité ne loolu yëpp avantage Sénégal la.